ولو ابتلاء لا إدراك غير ما وهو فتوجب له ونفى رياسي والأخلاق ردا وسيدا خلالا حبيبا خادلا في فتحا خطايا في قريب وبحر تقود بي إلى شكرها مستيب النفس والمرحى. أنا يصف سريت بالله وجدوا ما الخادم رسول الله ولم وإرفادي بجناه خانها إلي فأنت المنتقى والسميلو على يد الله جل جلاله جل جلاله جل جلاله. لقد أمضاهم وضايا فترفعوا ويوجع جمعت قبل لكن محوطها وكنت بماهد للألا أتضرعوا وفوت عن الأخطاء درا لوجه من مباو لبني سرمدا لصرفوا. هل يقينا أن مولاي كان لي؟ هل يقينا أن مولاي كان لي؟ وأن المخفى بل مشني من خلاني يرده لا خوف في نخلة إن ذاك خول أمور على الأولى لا خاف وهو من ثمانية
تلك أيام جمالا
تلك المسافات يا إفضال سيد لا ستين عرفوا لا بيع ولا تهاب ثمانية أيام جمالا تلك المسافات لم يشهد ولم ينم. Sunu xol sedd na guy. Lii sàmm day loo xam ne li alquran ni wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula mooy lii rek. Sëñ Masata ñu ngi lay jaay ndax wa atal buyuuta min abwaabihaa te yow yaay kilifa gi. Yàlla na Yàlla dëgëral la ba xurmati rasulillah. Maa ngi nuyu Abdoulaye Aziz baax di nuyu Baye Ale bi nga xam ni ñoom dañu maa bëgg te Yàlla rek tax ak yonent Yàlla Muhammad. Yàlla guddal seen fan te wéral seen cër ci daraja guddi gii di Mawlid Rasulillah nga xam lu ko baax moo ko baaxal. Maa ngi nuyu sëñ Mohamed Sylla sama sëriñ bu baax bi toog nga xam ni gis ngeen nii mu defante ak ñun ak gaa yu baax yëpp, sëñ Maxtaar Lo mu baax bi su teral ñoo teral ngir yonent bi. Maa ngi ñaan ci daraja Rasulullah Yàlla bu ngeen jëmati lu ngeen tële jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Jazakumullahu khairan. Abdoul Ahad Gise sama xalifa bu baax bii nga xam ni moom bañ ko tuddee sëñ Abdou daal rek lépp matoon. Maa ngi lay nuyu di la siyaare Gise Maodo, Yàlla na nga gudd fan. Yow gaa yëpp xam nañ ni or boo jaayee du or original, yow original bi yaa koy jaay. Yàlla bu def sa fan te wér sa cër yaa Cheikh Fall bu baax moomu. Jërëjëf, jazakumullah.
Sëriñ Ibra Samb, jërëjëf.
Allo allo.
Jërëjëf sëñ Ibra Samb, Yàlla Ibra Samb jërëjëf. Fi nga jaar ak ñun ci tagg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla Yàlla fayal ñu la. Mu mel rek. Jërëjëf.
Agsiwul xaaral ba ñu pare yaa ñeme Yàlla mu agsi ba biir nii nga ne agsiwul lan laa la envoyé. Kon yow moomu iPhone bi. Ñu changé rythme bi waaye tas tuuti gars yi mën a gis.
Jërëjëf Ibra Samb.
Ñu changé rythme bi tas tuuti.
Ñi ngi dalal suñu gan gii toog jóge ca réewu Turquie, ànd ak ñun ci guddi gi nga xam ni mooy guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. كأنه يتحدث بالعربية، ولكن نرحب بضيوفنا هؤلاء الذين جاءوا من الخارج لتنظيم هذه الحفلة لإحياء مولد النبي صلى الله عليه وسلم. Damay woo Ndiassé Gueye, sëñ Ndiassé, falyatafaddal mashkura, mu jàngal ñu ayat min zikril hakim ci 10 minute, incha Allahu taala.